Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Voilà, merci à nos fidèles amis d'internautes qui nous suivent sur la chaîne YouTube Buzz Actu 221. À l'instant, nous recevons, n'est-ce pas, un éminent homme politique, n'est-ce pas, du nom de Ndiaye Ciss. Ndiaye Ciss qui milite à Pikine, un responsable politique qui milite actuellement à Pikine. Nous l'avons reçu aujourd'hui pour parler pour quelques instants avec vous. Ndiaye Cissé, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Voilà, chers internautes, comme vous nous le suivez, Ndiaye Cissé nekk na homme politique boo xamante ni fii la base, am na fi base à Pikine, n'est-ce pas, di militer fii. Il était candidat à l'élection locale. Ndiaye Cissé, élection yooyu nan nga ko dundee? Dafa mel ni kii da nga koo ñàkk, lan moo ko waraloon?
Waaw, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment di am kontante ci jotaay bi, di wax ni nag élection yi moom, vraiment mën naa ne sax vainqueur laa ci, parce que candidat laa woon, aw moon benn allié, man kott la woon ak sumay nit. Vraiment ñu génn quatrième, lu mel ni Benno Bokk Yaakaar rawee ñu presque 93 points. Kon victoire laa ci amoon quoi. Waaw rek, awma ci benn regret.
Waaw, justement, Benno Bokk Yaakaar, yow ñu ngi la xamee comme xaritu Doudou Ka. Et comme encore ma dellu si waat tuuti pour gën la présenter, parce que ak sa liggéey fii ngay jaay ay équipement sportif, di ko jaay ay responsable politique yu mel ni ñoom Doudou Ka, ñu nekk sa ami, nga nekk Benno Bokk Yaakaar. Qu'est-ce qui faisait que yow nga dem sous la bannière de Gëm sa bopp au lieu de Benno Bokk Yaakaar?
Waaw, comme ni nga ko waxee, ma am ci ay xarit yu bari, ku mel ni Doudou, ku mel ni le premier ministre Amadou Ba ak ñeneen ak ñeneen, ah ña nga xam ni même Macky Sall avant bi muy nekk ministre sax dañ doon jokkoo ci lu bari. Yàlla dimbali na ba autorité yu baree baree bari amoon nañu affinité, mais musumoon bokk ci Benno parce que musuñu ma ci woo aussi. Xam gis nañ ni Benno gannaaw raay bi ni mu demee woon, yaataluñu ko woon. Loolu waral local yi bi ma demee, ma ci gërëm le maire Daour Niandiaye, moom moo nekkoon coordonnateur départemental bu Pikine ci local yi passé ak Gëm sa bopp. Vraiment moo ma approché, xaw ma ko woon, moom moo laajte Gannaaw Raay Sud, def ci ay investigation, ñu wax ko ne am na ci ka nga xam ne mu ngi fi, Ndiaye Ciss la tudd. Te avant ça amoon na ñeneen ñu fa demoon, pare woon pour liggéey ak ñoom, mais bi mu ñëwee ñu waxtaan, ñu trouver terrain d'entente. Mais moment boobu moom bokk moon fenn ci Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, bon, ñu gis ni Gëm sa bopp, est-ce que mus nga daje ak président am, waxtaan ak moom ay tout ça, wala ba léegi gisante wu leen? Da nga ne woon sur la bannière de Gëm sa bopp rek noonu te gisewu leen, déggante wu leen?
Waaw, président Bougane moom, on s'est vu une seule fois, gisante nañu benn yoon. Boobu man ak El Hadj War sax ñoo àndoon, mu nekk suma adjoint. Vraiment ñoo ci àndoon, toogoon benn réunion bu waa département bi yëpp. Biñ ci toogee doon préparer local yi. Après ça, législative bi mu jógee, woo na ma téléphone, ma ne ko non, non, local yi rek moo ñu lié woon, jeex na quoi.
Kon pour suñu internautes yi mun a xam, kon après da nga dellu Benno Bokk Yaakaar?
Waaw, comme li ma la wax rek, mosuma woon bokk Benno. Mais nag ci législative yi, pas mal d'autorités ñëw nañ ci kër gi fii: Awa Niang, Modou Guèye, Aminata Touré woolu na ma, recevoir na ma. Thierno Ndomba moo ma woo ba ci këram, ñu toog waxtaan. Ma ne ko ni dinaa ñëw Benno ngir yow, benn ngir teraanga bi ñu defal, Parce que boo xoolee suñu koñ bi amul woon jàq, ñu ci daw plus de presque 10 ans di ci ket di def yëpp. Bi ñu demee ba am une somme de 2 millions, mu ne boo leen gisee terrain ñëw leen. Ñu gis terrain ñëw, mu tegal ñu ci 16 millions, te noonu la ko waxee buñ ko wax kenn wax kenn, mu jëndal ñu jàq jooju ak yeneen soutien yi muy def ci biir Guinaw Rail ci nawet yeeg yëpp. Moo tax bi ma woowee ma ne ko ni laajuma la dara, soxlawuma dara, te noonu la ma ko waxee: lan nga bëgg pour nga ñëw jàppale ñu? Ma ne ko soxlawuma dara, laajuma la dara, volontaire naa pour ñëw, te noonu la demee. Looloo ma dugal ci Benno.
Waaw, Benno boobu ñu wax ko pour suñu internautes yi Buzz Actu 221, ñëpp gis nañ élection yi passé, ñu gis ni Benno candidat moo doon Amadou Ba. Jàppale woon nga ko?
Si. Waaw, ci côté boobu aussi jàppale naa ko, jàppale bu sincère vraiment. Comme ki nga tudd sànq, Doudou Ka, suma xarit la. Mën naa ne avant 2012 la ñu xamante, ñu am ay relation yu am solo. Xam nga koo tuddee doom moom am ngeen relation. Te kër gi moom miin na ko, déplacé wu na maintes fois, bu fi doon ñëw sax mooy ñëwal boppam. Kon am na séq nañu teraanga. Léegi Yàlla def moom itam mu nekk ci affaire bi. Amadou Ba aussi recevoir ma ci, ñu waxtaan ci, ma jàppale leen ci côté yëpp nag, te vraiment regretté wu ma ci dara. Di ci gërëm aussi sama militant ak militante yi ci taxawaay bi. Def nañ benn démonstration ci 24 heures rek lañ ko taxawal, mais yaakaar naa ni yëngaloon nañu Ginnaaw Rail.
Waaw, Ginnaaw Rail naka la fi vote yi demee? Naka dañ leen fi gagné?
Waaw, dañ ñu fi gagné, ñoo génn deuxième avec 3000 et quelques voix ah. Waaw.
Est-ce que mën nga xam lu ko waral ngeen ñàkk? Est-ce que def ngeen jàngat bi pour xam lan moo tax ngeen ñàkk?
Waaw, non, mais Pikine yëpp sax laay wax ah. Parce que jàngat bi pour man lenn kese la. Législative yi jaar na fi, vraiment gisoon nañu ni mu demee woon, mais amuloon benn changement ci dans le département. Même tête yooyu ñoo fi nekkoon, te yaakaar naa daal lii indi échec bi loolu am na ci. En même temps aussi la population ñoo bëgg changement. Tey jii kër goo ci dem, man mën naa bëgg Benno, mën naa bëgg Amadou Ba topp ko, mais suma doom bi may àndal, est-ce que du Sonko? Kër goo ci dem, famille boo ci dem, am na ci. Vraiment loolu lañ doon souhaité ñu gagné, far Yàlla doxalee ko noonu. Ñu ñaan Yàlla Jomaay aussi yen bi oyof ci kawam.
Waaw, parlant de Diomaye boobu, bon, ñëpp xam nañ ni alternance amaat na. C'est une troisième fois ñuy dund alternance dans ce pays après Abdoulaye Wade, Macky Sall, voilà Diomaye Faye. Actuellement yaakaar bi yow, est-ce que ni ko Sénégal yi di dundee am nga ci yaakaar boobu?
Waaw, comme li may wax rek, am na fu ma ko wax bërki démb, am na benn conférence bu ma buñ ma parrainé woon aussi, ma wax ko fa keroog. Nee naa leen ni nit ñi, même président Amérique bu fi ñëwoon, bu ñu changé wul comportement duñ ci génn. Nit ñi ñoo war a bàyyi facilité, jéem a liggéey. Léegi boo xoolee jeunes yi jàngatuñu métier, kut ko kut bëgg nañu am. Waaw, te loolu moom jeunes yi ñoo war a jógal seen bopp, réfléchir, wàññi aussi toogaay mbedd bi, grand place, parce que on perd trop de temps. Boo xoolee dëkk bi ni on perd trop de temps ci toog détail waxtaan yu demee noonu. Ci mandat wu Jomaay bi, ku ci bëgg a génn, il faut nga réfléchir, xool fan nga bëgg te war a teg sa bopp.
Mais yow noo ko jàngatee? Parce que jeunes yi tamit seen aspiration moo doon Sonko jiite. Ak Diomaye bu ñëwee, yaakaar nga ne est-ce que c'est la même chose wala tamit loolu noo ko? Parce que tamit xaw na am différence ndax nit ñi kii lañ doon xaar quoi.
Moom moo yenn woon projet bi et tout ça.
Mais xam nga, njiit moom, Yàlla moo koy fal. Boo xoolee bi Macky Sall di toog, kenn foogeewu ko woon. Nan la tuddati, Ousmane Tanor Dieng ak Moustapha Niass ñoo nekkoon bonne position. Far Yàlla def kële génn. Sonko itam, boo xoolee dëkk bi ni ñuy tuddee Jomaay, Jomaay, y a de cela 15 jours, 20 jours, nit ñi xamuñu sax ku ñuy wax Jomaay. Jomaay, boo xoolee yi nekk na ci parti bi, nekk secrétaire parti bi, secrétaire général parti bi, mais population yi xamuñu ko par rapport comme ni ñu xamee El Malick, ñoom Birame Souleye ak ñoom ñëpp ci tur. Far Yàlla def kii génn dernier moment. Ñu kii ko aussi. Jomaay aussi, ma ci def benn témoignage ba nga xam ni xamante nañu. Ñoo jàkkaarloo fi ñuy liggéey. Bu wàccee, lu ci bari da doon jaar sama bureau. Mais daal, après témoignage yi ñu wax ci moom, ku fonk liggéey la, vraiment fonk liggéey la. Heure liggéey day liggéey, heure wàcc tamit day wàcc, heure normale lay wàcc. Vraiment ñu koy ñaanal yéen bi oyof ci kaw. Mais daal, ku ci bëgg a génn ci la jeunesse, da nga xool sa taxawaay.
Waaw, donc comme ni nga ko waxee, bon, encore di rappeler comme tey jii lañ ko doon def la cérémonie d'investiture, mu def discours. Déglu nga discours am wala?
Waaw.
Boo ko déglu, noo ko jàngatee? Oui.
Presque tey vraiment daf mel ni sax lii laa ci doon xaar, parce que concentré wu naa ci, nekk naa ci demi journée bi yëpp. Waaye déglu naa discours am, mais c'est rassurant. Vraiment c'est rassurant, surtout côté niveau international bi. Mooy comme la may wax nit ñi rek, des fois nit ñi ci politique bi mën campagne bi mën nañu wax lii ak lii ak lii, mais boo nekkee njiitu réew, yeneen responsabilité mooy ñëw. Tey ji Jomaay bi nekkoon doon campagne bokkul ak Jomaayu léegi. Discours bi ñu doon wax ak ay Sonko, discours radicalisme boobu, discours boobu yëpp léegi dañu koy teg parce que yeneen réalité mooy ñëw quoi.
Waaw, ñu bon, ñu gis ni moom dafa woote un peu lu ñuy wax, c'est-à-dire réconciliation et tout ça. Ñu gis ni bon, ñi jiite woon et tout ça, am na nu mu meloon, n'est-ce pas? Est-ce que yaakaar nga ni bon, loolu bon noonu la war a demee wala noo ko gisee? Parce que tamit mënuñu comme niñ koy waxee, parce que gis nañ ñoom li ñuy daj ci seen balaa ñuy yegg si fii. Gis nañ tamit ñi passé woon, ñi leen ñuy toppee woon pour que alalu bi nga xamante ne alalu askan wi la dellu si réew mi. Bon, léegi bu wootee réconciliation, ñëpp nañu daje, nañu waxtaan. Est-ce que da nga yaakaar ni surtout waa Benno, comme ku mel ni yow nga xamante ni fësul woon Benno Bokk Yaakaar trop wala daanaka nekkul woon militant, est-ce que da ngay pare pour dem waa woote lu mel noonu, wuyu ji ko et tout ça, wala da ngay wax ni na taxaw ak ñi mu doon liggéeyal, ñu continuer seen liggéey?
Waaw, non, noonu lay demee sax ak ñi ñu doon liggéeyal, mais mënul ñàkk aussi bu ci bëggee génn, parce que am na ci ña nga xam ni Yàlla may na leen xam-xam. Peut-être moom am na ci qualité yooyu ñuy ut ci homme d'état. Am na ci ku ci mel ni Mimi Touré, ku ci mel ni Mary Teuw Niane ak ñeneen ak ñeneen. Même Moustapha Guirassy, sànq ñu ngi tudd, mais Moustapha Guirassy aussi yàgg nañu man ak moom ci côté professionnel la ñu xamante. Am na ay kii, mais daal bu ci bëggee génn vraiment, bu gisee ni ñii am nañu talent, am nañu qualité, na leen jël. Te bari na ci ña nga xam ni sont pas des politiciens, ay technocrates lañu, ñu ngi ci. Te bu ci bëggee génn daal vraiment, na jël ñi nga xam ni ñoo mérito yenn place yi quoi.
Waaw, comme li ma wax, est-ce que vous êtes prêt à rejoindre le PASTEF wala ak Diomaye pour liggéey ak moom?
Non, xam nga politique moom, man vraiment Yàlla may na ma la nga xam ni peut-être gaaw ma dem fenn te duma dem fenn, parce que mën naa ne sax duma politicien. Peut-être li ma ci téye ba léegi nii sax mooy dama xamul nan lay def sama militant yi. Gor moo sonn. Ña nga xam ne bii la kenn ñëwul pour ngeen allier, ñoom ñoo ne non non, ñun mën nañ la yóbbu ba fi nga bëgg a yegg. Ñoo ñëw ma téye. Te aussi tamit dañu am avenir, am na législatif yi di ñëw, am na fu ñu joxe suñu kàddu, am na local yi di ñëw aussi.
Bien vrai que Pastef am na, mais nag opposition moom il faut mu am. Waaw, vraiment il faut mu am opposé, mais daal ñun suñu côté ak suñu côté mouvement ak kilifa yi ñuy liggéeyal, ku mel ni Doudou Ka boobu nga tudd. Xam nga, foog ñu waxtaan, même Amadou Ba, foog ñu toog waxtaan xam fan
Ci laa bëggoon ñëw, perspective bu Benno, waa Benno Bokk Yaakaar, avenir am noo ko gisee? Est-ce que Parti la ak njiitam, est-ce que dafa war a utaat beneen njiit wala?
Waaw. Pour te dire vrai moom, Benno day tas, parce que comme li gars yi di wax rek, Macky moom dafa tayle parti bi, te mooy li Olof Ndiaye di wax, xaw ma lan sa ndonu sa dee ñaaw. Waaw, parce que mënoon na gën a rafet ni mu ko doxalee nii.
Waaw, nit ñi dañoo wax ni dafa fës ak candidat bu mu génne prison, bàyyi candidat am.
Mais pour Looloo am sax.
Yow loolu nga gis quoi.
Loolu moo am, parce que nag aussi mënoo taxaw nit ñi di dem campagne, veillu campagne, nga arrêté procédure yëpp ne dañuy reporter élection ci veille bi, génnoo moyen, génnoo lenn, ju dem ba mu def une semaine, mu des 6 jours pour élection, xamoo looy def, nga soog a génnee moyens yi yëpp, mooy ni jàppale woo waa ji. Te ku gis taxawaay bi tey, Amadou Ba presque bu ñu additionné voix yi, voix am ak bu ñu soustraire voix am ak voix wu Diomaye, matul 1 million de voix. Kon bu ko Bennoo jàppale woon, kon waxtu bi peut-être leneen la ñuy wax quoi. Mais Macky moom moo tayle parti bi.
Kon loo koy conseillé mu créer parti?
Ah waaw, mais loolu la man de vraiment loolu laa koy conseillé. Mu woote waxtaan ba pare. Gëm boppam ba pare, parce que nag aussi.
Ah, gëmul boppam.
Waaw, non, gëm boppam. Parce que aussi Sonko, lu ko nit moo na waxal rek, dafa gëm boppam. Lancé am jógu ci lancé bu mu nekkoon ak ay nit, ku ci nekk wuy ji na. Lancé bi mu nekkoon ak ay nit, ku ci nekk daw na, mais moom fu mu taxawoon la taxaw ba lii fekk ko. Te lii nii bu ko réussirul woon itam, beneen bi di ñëw moom tuuram lay nekk.
Kon waaw, xam naa ne jërëjëf waa Buzz Actu ñi ñuy seetaan. Xam naa après dañuy pour wax ni rek encore di leen rappeler ki ñuy dalal mooy Ndiaye Ciss, di Guinaw Rail Sud, n'est-ce pas, di équipe di commerçant boo xamante ni mooy responsable commercial, di ko def fii, di jaay ay équipement ak yeneen yu mel noonu, di responsable politique fii, comme ni mu ko Guinaw Rail Sud, comme ni mu ko waxee, bokkoon ci élection yi.
Président mouvement Taxaw Suñu Gox.
Voilà, donc moom lañ doon.
Nekk ci dugg ci mouvement Dogu pour le Grand Sénégal.
Voilà, tout ça, vous voyez beaucoup de casquettes. Donc pour dire que vraiment am nañ gan bu am solo, mais di wax ni rek luñ koy question bi ñu koy laajaat moom mooy que ne gox bi, est-ce que Guinaw Rail bi nga xamante ni moom nga nekk, est-ce que changement mu ngi fi am, wala noo bëggee changement bi am fi, surtout au niveau local?
Waaw Ndiaye, Guinaw Rail changé na. Ku xool visage yu Guinaw Rail 15 ans avant ak léegi, CM bi ñu am, école primaire bi, tali yi, route secondaire yi yëpp nii, loolu moom dañ koy gërëmee le président Macky Sall. Changé na visage yu Guinaw Rail, changé na, mais nag ci suñu côté, au niveau de la mairie, ñoom nañu gën a góorgóorlu. Waaw, dañuy focaliser wu trop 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 ci social bi. Dimbali, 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 mais tey nañu xool nan la ñuy créer emploi. Nañu xool ak seen relation nan la ñuy jéemee régler jeunes yi am ay contrat ci biti. Waaw, man daal loolu laa amoon lu may wax, mais bañ a focaliser wu trop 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 ci social bi, di maye saaku ceeb, di def ni. Mais tey ci benn famille, kenn koo ci dimbali rek, koo ci utal xëy, dimbali na famille. Maire bi ci côté boobu daal laa koy woo mu kii ci loolu quoi. Xoolee aussi Di ñaawlu aussi nag yenn détails yi nekk biir Guinaw Rail, comme les esplanades la tudd xaw ma la. Waaw, vraiment loolu amoon na lu ko gënoon fuuf.
Amul.
Jomaay mi, ku ci amul fulla, ku ci xoolul kanamam, ku ci liggéeyul, vraiment d'ici 5 ans di nga toogaat waxaat changement.
On vous remercie.
Maa ngi leen di sant aussi, di leen gërëm vraiment, Abdou War, sama jeune frère, di gërëm suma soxna, di gërëm suma waa kër, di gërëm suma militante yëpp, présidente des femmes bi Awa Ndiaye Mar moo ko tuddee, tudd naa ñëpp. Su ma tuddee El Hadj War aussi, tudd naa ñëpp. Ba léegi nag ñoom bàyyiwuñu ma, c'est dur. Benn anecdote bu ndaw rek. Tey jii ba ci waa Pastef fii ñu arrêté woon, am naa ci taxawaay bu am solo bu ma ci defoon ak ñoom.
Loolu lu am solo la.
Bu am solo ci ñoom, te bu amaatoon ak keneen itam, loolu laa ci taxaw rek, xam ni Guinaw Rail moo ñor, parce que ñoom ñoo ñëpp ci samay famille lañu bokk. Bari na ci ña nga xam ne tey seen parents yëpp man lañu àndaloon politique, comme li ma la waxoon ci début bi. Kon ku ci nekk ci problème rek dañu ci taxaw quoi. Mais daal maa ngi sant ñëpp, di leen sant bu baax, di wax ni vraiment am naa kontaan trop. Occasion la, am na ña nga xam bëgg nañu ñu leen tiimal caméra pour ñu wax.
Waaw, jërëjëf.
Mais yéen a ko cherché.
Jërëjëf daal. Bon, kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, waa suñu internet di Buzz Actu 221. Ñu ngi leen di gërëm. Waxtaan bi ñu ngi ko amaloon ak seqal ki ñuy wax Ndiaye Cissé, di ko gërëm, di ko sant, di responsable homme politique fii ci Guinaw Rail.